Koorey njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.
Mbokk, salaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak ab lay naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook fukkeelu guddi ak 6 ci weeru koor, bu nu sukkandikoo ci Xuratul Hayni bu Sëriñ Sohibu Mbàkke radiyallahu anhu. Naafila tey gi ñaari rakan la, di benn sëlmal. Rakan bu ca nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon ak Isaa zulzilati ba saar wa jeex 10 yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel li nga xam ni naafile gi làmboo na ko: ku ko jullee nii ñu ko waxee, des na ko bindal tuyaaba yu bari, jéggal ko bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare, Yàlla dana wàññi njàqare la. Naka itam wattu ko ci balaa yépp, àdduna ak àllaaxira, musal ko ci ñàkk, dolli wërsëgam. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Koorug jàmm.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Koorey njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.